Sant bu baax, ñu ngi ci kawam baax a baax de.
Ana monsieur le maire Ahmed Aïdara?
Ah mi ngi góorgóorlu. Ah, wax dëgg Yàlla, ki fi nekkoon ay banc public rek la fi defoon, maanaam ñëw liggéey ngay kaay leen toog.
Dégg naa ko temps mu ne dina pavé ay diwaan yu bëri foofu de ci diwaanu Guédiawaye.
Ah non, Géejo kay Ahmed Aïdara vraiment daal lu ci noonu daal nañ ko jox ki ko mérito quoi. Wax dëgg Yàlla, Ahmed moo ko mérito moom.
Kon daal li Racine Talla waxoon ne maire ak revue de presse bokkul moom.
Non, Racine moom bokku ci moom. Racine moom na Yàlla dimbali rek ci ko fi, wax dëgg Yàlla.
Baax na, yow la ñuy teewlu.
Moom ci kii la bokk quoi, ci système bi la bokk moom.
Voilà.
Waaw, Yàlla dimbali quoi.
Yow la ñuy teewlu ci par rapport ak soxna Ousmane Sonko yi nga xam ne démb génn nañ, naka nga ko jàngatee ak ba leen déggoo ñuy wax également, lan nga yëg concrètement?
Waa, waxu ko xol bu jeex, waxu ku nu tooñ. Tey ñi ñaan Yàlla mu musal nu ci ñaanu ku nu tooñ, parce que mënoo nekk ci dëkk saa su benn nit rek tax nga teg ñëpp ay coono. Ñun ñëpp a sonn, ba ci ñun ñu dëkk Guédiawaye dañoo sonnaale sax ci ndax bañ gun bañ Ousmane Sonko. Soo ko fii ak yaa ngi dégg Ousmane Sonko ngi évoluer rek, ñoom seen xol a ngi bon, ñu ngi xool nuñ ko toroxalee, ñu ngi ko kii. Mais nag Yàlla ay ci fóotum buur moom, wax dëgg Yàlla. Yàlla moom bu nee waaw da ngay sonn rek, ndax boo nee déet Yàlla dafa lay rey, suul la sa ñax sax sa kaw, mu dem defal la muy def. Ousmane Sonko moom ñu ne moom pikk ak pel. Man la boole woon Sëñ Bamba ak Maam Seera Fall, boole yonente beeg Bilaal, loolu ma boole ko Ousmane Sonko muy yëg-yëg. Yëg-yëg bu xësee deñ ci doomu aadama dara amatul, te lépp nag la nit di forcer nit mu deñ ba mu des loo xam ci xol la. Xol moom bu xësee nekk ci, bu xësee jàpp dara day dee rek wala mu métti, waaye xol moom moo ko jàpp quoi. Ñun moom ay Pastef ak ay parti ak yooyu ñu man moom Ousmane Sonko laa bëgg def ko comme ku ma bokkal ndey ak baay. Benn loolu rek laa koy xoolee. Wax dëgg Yàlla, dama ko jàppee comme ñoo bokk ndey ak baay, mu nekk sama mag, nekk sama kilifa nag, ndax man damaa ñaan Yàlla am doom ju mel ni Ousmane Sonko, ñaan Yàlla am mag ju mel ni Ousmane Sonko. Waaye ñëpp ko demee moom, Yàlla nu Yàlla musal ci ñoom. Du doom, du xarit, aw turandoo sax bëgguma ko fi. Yàlla nu Yàlla dimbali daal. Ñun daal sonn nañ, wax dëgg Yàlla.
Jaajëf, merci.
Waaye ñaanal leen rek nu tàqaliko ñi.
Jaajëf, merci en tout cas ñun ñu waa Guédiawaye, merci beaucoup en tout cas, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm.
Ñaa waaw. Jërëjëf, jaajëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Ñuy gàttal aussi dina ci am solo parce que waa bitim réew également ñu ngi insister. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaar bu baax kilifa gi.
Sëñ bi, naa def ak coono.
Waa, ñu ngi sant Yàlla, yow nag?
Maa ngi woote fii gannaaw Ndar.
Gannaaw?
Gannaaw Ndar, gannaaw Ndar.
Ah, ginnaaw Ndar.
Waaw, gannaaw Ndar, 50 kilomètres après Saint-Louis quoi.
Ginnaaw Ndar moom ban dëkk fa nekk foofu?
Di leen di suivre seen télé bi quoi.
Ah, jërëjëf, merci beaucoup. Noo tudd?
Bon, tur bi nag nga baal ma, dama koy leb, mais waxuma ko sa fan quoi.
Ok, y a pas de souci.
Waaw.
Bisimilah ci waxtaan bi.
Mais daal
Démb bi nga dégloo Sonko, soxna Ousmane Sonko yi, déjà naka nga yëg ak naka nga jàngatee boobu les sorties?
bon, peut-être liñ ci jàngat daal moom mooy mbir mi daal àgg na foo xam ne peut-être ñoom ñàkk pexe ak wut wàllu moo leen tax a jóg fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, pour alerter. Comme que boobu léegi ñi ngi wax, gisuñu kenn ko wax. Ah, ñoom tamit ñu jóg wax li ñuy dund, peut-être xëy na suñ ko waxee du ñàkk peut-être ña ko war a dégg, buñ ko déggee daañu am beneen taxawaat bu ñu am. Wante nag gis nga loolu li gën a am solo ci réew mi tey mooy Sénégal toll na ko xam ne tey ji, wax dëgg Yàlla, ñun dañuy ñaan ki nga xam ne mooy président de la République moom ci boppam mu seet vraiment li baax ci réew mi, mu jéem a dox ci loolu. Ndax suñ demee ba commencé am ay réfugiés politiques, kii dem Mali barki démb, maître Ngagne Demba Touré, ah, ak yu mel noonu, wax dëgg Yàlla affaire day bëgg day waar. Te loolu yëpp booy seet nag sabab bi yëpp mooy affaire Ousmane Sonko moo jur lépp, moo indi jafe-jafe ci biir kër, indi jafe-jafe ci biir réew mi. Te loolu wax war nañ ko mën a toog waxtaane waxtaan bu rafet ba vraiment réew mi delluwaat ko mu nekkoon daal. Ndax wax dëgg Yàlla soxla nañu jàmm.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal la ñu amoon lu ñuy wax vraiment, di leen gërëm, di leen sant, di dellu di ñaan Yàlla tamit politiciens Yàlla dellu seen xel, parce que li tamit finalement nguur jaru ko, adduna jaru, parce que ñun ñëpp dañuy dee.
Jaajëf, merci beaucoup.
Daa fi dund sax ñu lay fàtte, boo demee ba màggat da ngay tëdd ci biir kër, nit ñi di la fàtte, waxtuma la nag dee. Kon donc nit ñi dellu seen xel daal, xam ne jaru ko daal.
Jërëjëf, merci en tout cas ñu waa ginnaaw Saint-Louis du Sénégal. Jërëjëf, merci en tout cas.
Merci, merci.
Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax, di nuyu nos amis qui nous suivent foofu ci diwaanu Saint-Louis du Sénégal, en tout cas ci ceebu jën yu am solo yi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Voilà, ñu ngi jégalu parce que appel yi moo commencé di bëri, ñu ngi jégalu bu baax, moo tax rek ñuy ñaan képp koo xam ne it dugg na rek ci waxtaan wi muy gàttal, bu ko defee ñu mën a jël le maximum de participants, dina ci am solo. Salaamaaleykum. Voilà, donc le temps également ñu dal di continuer parce que appel yi ñoo xaw a bëri, mais li ci am ba des mooy dinañ wéy rek di ànd ak yéen, jël leen également bu ko defee Ñu partagé ci yenn ci yi nga xam ne rek moo di ay xibaar ak yooyu. Mën ngeen way toujours di participer au 77 842 19 19, 77 842 19 19. Loolu mooy buumu jokkoo bi. Képp koo xam ne it am nga yéene dal di bokk ci waxtaan bi, soo wootee rek ci buumu jokkoo boobee dinañu la dal di jël. Bu ko defee ngeen mën a dal di participer toujours ci buumu jokkoo bi au 77 842 19 19, 77 842 19 19. Merci beaucoup à Khady Diop. Image yi ay archive la, archive la, mooy bi Ousmane Sonko dem tribunal. Merci beaucoup à Mariama Goudiaby, merci beaucoup. En tout cas ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Jeunesse consciente également, merci beaucoup. Di gërëm Mamadou Koumba Ba, merci beaucoup. Daouda Camara également, Khadija, merci beaucoup, ñu ngi lay siyaar bu baax. Salif Sané également, merci beaucoup. Mani Gomis, Mam Gomis également, merci beaucoup. Babacar Gueye, ñu ngi lay ziar. Khady Diop ak ki nga xam ne rek moo di Kisset Diatta, ñu ngi leen di siyaar. Boubacar Tunkara ak Fallou Mbaye ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi wéy di ànd ak ñun ak les programmes de Feeling Dakar TV. Way leen également di participer toujours au 77 842 19 19, 77 842 19 19. Ñu ngi jégalu parce que ligne bi moo xaw am tuuti jafe-jafe ndaxte appel yi ñoo xaw a bari, mais war ngeen way toujours rek di participer. Merci beaucoup à Abdou Sax, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax. Ñu jëlaat keneen au 77 842 19.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bamba, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax.
Parce que ñi tey mbaye nag ci jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Ñu ngi leen di ziar, di dégg ziar waa Feeling Dakar.
Jërëjëf, merci beaucoup, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu képp kuy dégg suñu kàddu, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf, merci beaucoup, jaajëf.
Xanaa di am dañ daan def rek, di ñaaw rek fuñ toll. Xam na Sénégal moom li fi xew nit ñi daan kenn xamul lu mu doon daal. Mooy li fi xew, li nga xam ne lépp ñëpp xam ne dictateur la. Moo xam ne 1960 dañ ko daan dégg, li ñu ko daan seetaan ci ay livre. Léegi nag loolu la ñu Macky Sall wan, loo xam ne Sénégal yëpp teg nañ seen bët. Maanaam fa àdduna ba nga daan dégg dictateur yi, Sénégal romb na ko léegi. Parce que li xew ci réew mi ñëpp xam na ne du dëgg du yoon. Ndax liñ teg Sidna Ousmane mu sell mi, allo.
Maa ngi dégg bu baax, allez-y.
Liñ teg Ousmane Sell Sonko mu sell bi, ñëpp xam na ne jaay doole la ak néewal ko doole. Ak faagaagal benn adversaire politique rek la, mais seen intérêt bopp daal lañ jiital ba tax ñu bëgg koo faagaagal. Parce que loolu sénégalais waruñu ko nangu. Am na loo xamante ni bi day bëgg ëpp daal. Parce que mu ne ba soxnaam génn wax ci làmmañu boppam, wax ne man seeti naa ko waaye genn wetam gi nee na doxut. Xam nga loolu tamit day bëgg ëpp ko wax. Ci loo xam ne yow mënoo wax nit ki lan la def, parce que affaire portable nga doon wax. Ñëpp xam na ne Ousmane bu bëggoon 1000 téléphone dana dem nga jël ay bagages yi mit teg ci kawam. Te loo xam ne yow enquête bir na la fekk 300 mënoo ko fay àtte. Nga téye ko ngir lan? Sa intérêt bopp. Te yow 6 mois moo la dese ci bopp réew mi, jeexal nga. Dossier bi xam ne mënoon nañoo bàyyi ñeenti président ñëw ba jàll ba keneen comme neex nga ar bu la neex nga topp ko, ndax dossier la boo xam ne affaire état la. État continuité la. Kon moom jërul muy parax parax da yaakaar, ndax moom jeexal na. Parce que li ma indi moom li mu comme nee na dëggal na bopp, dafa bëgg démocratie. Li ma doon def mooy teg jàmm, bàyyi Ousmane Sonko mu libre, beneen président bu ñëw bu ko neexee mu jël ta affaire bi teg ko ci taabal ji, àtte ko. Topp dossier képp koo xam ne sa loxo tax na ñu teg la ci yoon. Mais 6 weer bu noo ci enquête Ousmane bëgg ko ci àtte mënta ne. Kon moom Ousmane mënulu ko dara, fi mën a yem li mu bëggoon am na ko, mu yóbbu ko kaso. Fi may jeexale mooy Ngagne Demba Touré moom nga xamante ne bi daf na di jikko yonante bi magi daan def moom la def. Parce que ku ne xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi nekkee ci dëkk bi, ay noonam sonal ko, moo dem ba amul xëjatu fa, li mu def mooy jëkk mooy def gàddaay. Loolu nag wane na ne Sénégal ñàkk démocratie la Ngagne Demba Touré wane, moo tax ku naan daw amoo xam-xam. Parce que boo nee ci dëkk nga dem ba mënoo fa am jàmm, mënoo fa am salaam, foo génn ñu ngi lay wër, mel na mu Ngagne Demba Touré ñëpp xam na ne am na yar ami teggin. Kenn mësu koo gis mu saaga, kenn mësu koo gis mu dugg yoonam nekkul. Leen daal lañ ko mere mooy am xam-xam. Te loolu defe naa loolu démocratie, ndax xale bu ndaw la, macha Allah, Yàlla may ko ci xam-xam, xañ na loolu lañ ko mere. Mais deful dara luñ koy wëree.
Jërëjëf, merci.
Ba tax mu dugg ci ay risque, dugg ay gaal dem fu mel ne Mali, loolu gàccee Sénégal la.
Jërëjëf, merci en tout cas.
Waaw, ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Jaajëf, merci en tout cas, ñu ngi koy gërëm bu baax ci kàddu yu am solo yi. Ñu jëlaat keneen au 77 842 19 19. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Alhamdulilah, neen def mbaay nañ ci jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant. Dama baal rek nga gën a yokk kàddu gi ah.
Waaw.
Boo takkee écouteur nga teg ko, s'il vous plaît.
Waaw, dama bëggoon a participer ci waxtaan bi, parce que waxtaan bi am na solo trop.
Noo tudd ak foo ñu woowee, s'il vous plaît?
Waaw, Vieux Sané, maa ngi dëkk Sangalkam.
Ah, naka Sangalkam?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, lépp jàmm, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Lépp jàmm, à part xol yu xaw a naqari rek. Xol yu xaw a naqari torop ci li xew ci dëkk bi. Li xew ci sunu réew mi te vraiment yéene woon nañ leneen réew mi tudul lii. Waaye dañuy nangu dogal bi. Ci xam ni Yàlla daf ñoo woo ci benn ci sabab. Parce que ku Yàlla na mu ta fay rek du la liggéey loo. Man dama gëm ni Sénégal Yàlla daf ñoo nam ma fay. Moo tax mu sas ñu bii liggéey. Moo tax il faut que les Sénégalais soient à la hauteur. Sénégalais yi ñoo war a xam ni fi mu toll nii liggéey dafa jot. Liggéey dafa jot. Ku ci nekk dafa war a jël ay responsabilités comme il se doit, en toute responsabilité, en toute responsabilité. Nit ñi dañoo war a xam ne y a un devoir qui appelle, répondre si appel boobu noonu. Loolu mooy devoiru honnête citoyen bu mënti nekk ci dëkk bi. Léegi nag ku nga xam ne tamit vraiment yow tu sens pas engagé wu ci quoi que ce soit, am nga ci droit nekkal ci li nga nekk. Mais surtout ñi nga xam ne dañoo nekk ci benn campagne de découragement wala di jéem a yóbbu nit affaire yi ci beneen niveau, nekkul foofu. Ñun dañoo war a concentrer wu sur le développement et le devenir du Sénégal et bu ñu élargir le devenir de l'Afrique. Loolu moo nekk enjeu. Sénégalais yi dañu war a gën a conscient sur l'enjeu du moment, parce que l'Afrique moo nekk ci benn lancée. Nous ne devons pas être en reste. Ñun dañoo war a nekk à la hauteur de ce qui nous attend. Te sincèrement, le chemin a été balisé. Fi mu toll nii ñu ngi sur la bonne voie. Le reste mooy persévérance. Na nit ñi gën a xam ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci combat bi, ñi ci engagé wu, nañu gën a xam ni engagement bi ñu nekkoon démb barki démb dëgg la. Ba pare nañu bàyyi ñi ñuy bëgg a wax loo. Am na ñu nga ku ci nekk yaa ngi def li nga xam ne loolu nga tollool. Man loolu laa gëm. Nañu bàyyi naan ay diw na wax ak Masamba ma Demba. Ku ci nekk ni mu tollool mu ngi koy def. Ku tollook wax ci suuf, yaa ngi wax ci suuf. Koo xam ne yow jàpp nga ne tolloo nga ak wax ci kaw, yaa ngi wax ci kaw. Mais il ne faut pas imposer les gens quoi que ce soit. Am na ku ci nekk ci ko fi mu toll rek. Foofu la mën a waxee.
Jërëjëf, merci.
Léegi sincèrement, ñu ngi appelé waat tous les Sénégalais, tous les Sénégalais à la mobilisation.
Jërëjëf.
À la mobilisation et à un seul homme, ñu xeex ba am suñu démocratie.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Maa ngi ziar bu baax, jërëjëf.
Merci, merci beaucoup, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax moom également ci contribution bi nga xam ne mi ngi wéy di ko contribuer ci waxtaan bi. Aussi mën ngeen def ni moom. Xam naa nag tey waa bitim réew du ñàkk ne dinañu moo mere, parce que ba léegi am nañu jafe-jafe pour dugg ci waxtaan bi, mais xam naa ci kanam tuuti dinañu jéem a xool nes lañ mën a def quand même ba ñoom it ñu bokk ci waxtaan bi de. Salaamaaleykum.